Bokkul ak na Yàlla bëggee. Da daan démystifier nit parce que dafa nekkoon ci société olof, te société olof pour ñu mystifier la, def benn mythe boo xawala farlu tuuti rek, ñu yëkkati la sa place, jox la yonent wala jox la Yàlla. Parasol bi du woon lenn lu dul Sénégal daa tàng, Afrique tàng, gox yi mu doon dox tàng, mu bëgg a wan nit ñi ne leen naaj baaxul ci yuur, te yuur nit ki dafa war a am xam-xam, war a jàng, war a nekk nit. Waaye jël sa bopp def tànku neen di dem si naaj bi di wan ni ak ngëm-ngëm la, nee na loolu du ak maanaam ak nite la. Seydi Hadji Malick jàng siiñu nite la, ak siiñu bëgg sa bopp, ak siiñu respecté say organe, ak respecté sa yaram. Du lenn nag, amatul la neen. Jamono yooyu nag photo moo yombul woon. En général kilifa yi fi nekk yépp par benn photo la ñuy am, ca circonstance ba mu leen fekk la ñuy amee. Naaj bi tàng na, yor na ko, parce que tàngaay baaxul ci yuur. Même médecin si dañ lay wax ne la booy dox si naaj wala dara, jëlal dara teg ko ci sa bopp. Seydi Hadji Malick ku nite woon la, bëgg a yar ay njabootam ci nite, loolu rek la de, du la neen.
Est-ce que ngeen baal ma, Cheikh Seydi El Hadji Malick, yoonu Màkkaam bi mu demee Màkka, dafa am ñu wax ni maam Seydi El Hadji Malick bi muy dem Màkka dafa fekk aj gi jeex. Bi mu eggee Màkka dafa am lu mu tari, Kaaba gi ibbee ko. El Hadji Malick jamonoy aj la dem Màkka wala après aj dafa tardé bi muy dugg Màkka?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Xam nga Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu tabaxi jàkka, tabax ay nit. Est-ce que xam nga ni bi Seydi Hadji Malick di dund, dëkk boo tabbi, imam boo woo labbayka lay wuyu. Kon moom da doon defar ay imam di leen tas, di jàngal nit ñi. Kooku kay kon xam na heure aj, xam na ponk aj. Seydi Hadji Malick ajam gi ci li gën a siiw te mag ñi nettali ko, def na 3 ans, def na 3 at. Waaw.
Ci yoon bi.
Ci yoon bi, maanaam diggante dem bi ak dikk bi. Ndax booba développement amul woon. 4 heures de temps léegi ci vol nga dem Makka, mais booba dugg bato bi wàcc nangam ak nangam, daanaka yoon bi rek mën nga def 6 mois. Mais dama ne la diggante bi mu déparé këram, dénk ak njabootam Maam Mor Binta Si, ba bi mu dugg waatee si biir këram ñu wàcceel ko saagam, def na 3 ans. 3 ans yooyu nag ci la aj Makka, ci la jaar Égypte, ci la rencontré yenn borom xam-xam yi, ci la tasaare foofu tarixa bi, yóbbu ko ci yenn continent yoo xam ne tarixa bi àggu fa woon. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, tey ku Makka ku fa def un an, aj dina la fekk wala du la fekk?
Dina la fa fekk.
Ah.
Dina la fa fekk.
Maanaam Makka ku fa def un an, aj dina la fekk wala du la fekk?
Dina la fekk.
Waaye léegi nan ngay mën a jógee di dem Makka di aji? Seydi Hadji Malick diiraa lam toog Makka, toog fa Makka, jàngale fa, bind fay ijaaza. Li gën a siiw te borom xam-xam yi nettali ko, nee na ñu mat na un an et demi. Parce que sëñ Abdoul Aziz Al Amin, yaa na Yàlla ko leeram, mas naa ko dégg, nee na mas na dem Inde, benn zawiya bu doon wasifa. Bi ñu paree ñiy ñaan ñaanu Seydi Hadji Malick, bi ñu paree mu woo imam ba mu ñëw, ne ko: "Yéen ñaan gi ñuy ñaan, est-ce que xam ngeen fu mu jóge?" Waa ji indien la, musul teg tànkam Afrique, musul am. Ne ko: "Ñaan gii day ñu ngi ko donne ci suñu benn maam. Suñu maam boobu 1900 bi at mi Alaaji Maalik demoon Makka, mu ne at moomu la demoon Makka, daje fa ak benn africain bu ñuy wax Mike. Kooku moo ko bindal ñaan gi, jox ko lii ñuy def di wer dëkk wasifa, ci africain boobu la jóge." Waa léegi dama leen di laaj, ku toog Makka di jàngale, di bindal ay ijaaza, toog fa un an et demi, aj dina la fekk wala du aj du la fekk?
Dala fay fekk.
Kon nan ngay wax ni Seydi Hadji Malick dafa dem heure bu aj daal di wàññeekuwaat? Loolu mënul nekk, yanuwul sax maanaam.
Am na solo.
Man au fait bëggoon naa xam dëkkuwaayam ak tubaab yi nu mu demee woon, parce que à chaque fois le mot stratégie dafay faral di ñëw à chaque fois. Boo mu mënee dégtal ñaar ba ñetti inédit yuy wane vraiment ni stratégie dëgg la dëkkee woon ak tubaab bi.
Xam nga Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mboolem xeetu xam-xam yëpp da koo peeg. Psychologique, Seydi Hadji Malick dafa peeg xam-xamu psychologie ba defar ci ay téere. Seydi Hadji Malick, naar bi xam na psychologique am, pël bi xam na psychologique am, bambara bi, séeréer bi. Moo tax Seydi Hadji Malick ci ay jamonoom nga daan gis ay xeet, ay waaso yu différent culture, Alaaji Malick yor leen. Boo demee Casamance di ay joolaa, mu am fa muqaddam. Nga dem ca Alaaji Baaba Njong ca pël ga, mu am fay muqaddam.
Podor.
Nga dem ci séeréer gii di séeréer pur et dur, muy góor gi Combaan fii nii, ma Alpha Combaan, séeréer pur et dur, mu am fa muqaddam. Nga dem ba Mauritanie, naar pur et dur, mu am fa xam, mu am fa muqaddam.
Kajoor, magom ajoor pur et dur, mu am fa muqaddam. Bawol Bawol pur ñu sant Kanji fële ci Jurbel, mu am fa muqaddam. Jolof Jolof pur. Kon culture yu différent yooyu mu mën a jëflanteeg ñoom ba peeg leen, kooku dafay jàng psychologie gu nit. Xam googu mu xam psychologie gu nit, bi tubaab ñëwee la jàng psychologie gu tubaab, dox ci maayinu tubaab bi. Taïb Socé, Yàlla Yàlla yokk fanam damay wér, dafa waxoon benn wax bu am solo. Dafa ni Taïb Socé ma wax nee na tubaab bi dafa juum, Seydi Hadji Malick la waroon jàpp, ndax li tubaab bi doon bañ ba tax mu daan créer sëriñ si, Seydi Hadji Malick ko réussir. Kon imagine bu ñu jàppoon El Hadji Malick fu ñu jëm tey. Seydi Hadji Malick dafa jàng psychologie gu tubaab bi, xam ni tubaab dafa dañ kumpa, te bu xëyul du la gis, mën na laa créer. Mu jàng psychologie gu sénégalais, xam ni sa rival wala sa adversaire boo nekkee ak moom, bés bi ngeen gisantewul ay nit dox si diggante bi jaxase leen. Moo tax bëri na kilifa diine yoo xamante ni billaahi wallahi tallaahi ña nga ca la neex Yàlla, mosuñu am ak benn problème tubaab bi, waaye distance bu ñu am ca la saay-saay ak jaxasekat yi jaxase leen ba tubaab bi yàqal leen. Seydi Hadji Malick loolu la doon bañ. Fu tubaab bi def bureau, mu def fa zawiya, palanteeru néegam jàkkaarloo palanteeru tubaab bi, tubaab bi di xëy di xam li muy nekk si moom, du gis arme, du gis mu def rassemblement, yorul baat yoo xamante ni dafay xaw a metti, kiiwul, autoritairul ba noppi, du yorul baatu violence, affaire guerre nekkul ci xelam. Ndekete ci loolu la Seydi Hadji Malick ci stratégie boobu la jaar ba daaneel tubaab bi, yëkkati Sénégal, yëkkati fi diine. Loolu mooy relation Seydi Hadji Malick ci nam gañee tubaab bi. Bi si desin mooy koo xamante ni avant ngay judd la ñu wax tubaab bi ne ko sab noon at sàngam war naa judd. Bi ñu la ëmbee mu xam ne ëmb nañ noonam, bi ñu lay nàmpal mu xam ne ëmb nañ nàmpam naam ëmb nañ ñu ngi nàmpal am noonam. Waa noon boobu bu jugee bu amul benn stratégie wan am noonam ne ko yaa ngi ma doon xaar avant may judd, su ma la wanul ak soppe ak benn stratégie danga may faagaagal, doo ma bàyyi ma dem. Looloo tax Seydi Hadji Malick dawal stratégie boobu, parce que xam na ni kii yor na aw yetam xàcc di ko xaar, te ku yor saw yet xàcc di ko xaar na jaaral beneen côté. Moo tax mu wut beneen stratégie ci tubaab bi pour gagner ko.
Bëggoon naa xam itam digganteem xëy na ak yeneen i kilifa diine yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal, ndax dégg naa ku ci nekk rek am na relation bu particulière bu mu amoon ak yow.
Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, kilifa diine yi fi nekkoon ñépp ko nanguloon cëram, jël ko def ko seede. Dégg naa ci làmmiñu al murshid al am Seyd Mouhamadul Moustapha Sy mustarshid wal mustarshidaat, maa dégg ci làmmiñam, te dégg naa ko ci mag ñu bari nag, waaye damay joxe repère ndax booy wax da nga naan diwa ma wax wala téere sàngam laa jëlee. Mu wax ni góor gu baax gu tedd googu Sénégal di ko tiitoro, Afrique di ko tiitoro, muy Cheikhul Khadim, ñëw na ci dernière rencontre am ak Seydi Hadji Malick, daal di ko damaa bëgg ëllëg nga seede ma ci sama kanamu borom ci ne mission bi ma yonent bi jox matal naa ko, ñi ma Yàlla booleel wàccoo naa ak ñoom, ëllëg lu ñu créé lu ñu def sama seen responsabilité, mais du sama responsabilité. Mboolem kilifa maam Cheikh Alhaaji Abdallahi Niass bi mu ñëwee Tiwaawan bokk na sa la mu wax Seydi Hadji Malick, bala ko Hadji Cheikh Hadji Malick ne ko demal ñu julli, dafa tekk daal ni yéen ñi ànd ak Maodo bu ngeen xamoon maqaama ak cëram, bu la neexee bañ a julli, bu la neexee bañ a worta, àjjana ngeen jëm. Seydi Hadji Malick ne ko man mii lay wóoruma, mbaax ak mbaax mbaax ak honnête ak nawle moo tax mu seede loolu Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick ne ko jërëjëf, da ngaa baax rek de, waaye man mii de sama àjjana leeruma. Lan laa la bëgg a xamal foofu mooy amul benn këru diine wala benn nitu diine bu masa dajeeg Seydi Hadji Malick lu dul da nga jël Seydi Hadji Malick def ko muy sa solution, jël Seydi Hadji Malick def ko muy sa seede. Lu ko waral parce que Seydi Hadji Malick si boppam mi ngi taxawee ci aaya bi alquran di wax ne waqihimu sayyi'aat. Seydi Hadji Malick moom ngay jël luññutu ko, dugg këram, dugg ay soxnaam, dugg si ay doomam, dugg na muy dunde, jël ko yëlëb ko teg ko si penc mi, doo gis si moom lu aada naan cam, doo gis ci moom lu diine naan cam, doo gis lu ngor naan cam. Moo tax si Habib Sarr daan wax ni gàññi naññ, maanaam am lu ni gàññi ba noppi ñuy vérifier la nga transparent leer naññ. Seydi Hadji Malick la ko Yàlla defaroon. Moo tax góor gi Abdou Cissé keroog ba Seydi Hadji Malick génnee àdduna sa jaamal, ñu ñëw ne ko Seydi Hadji Malick génn àdduna, dafa jóg na alhamdulilahi rabbil alamin, sama xel dal na, kontaan na. Ñu ne góor gi am na dépression, ku toll ni Seydi Hadji Malick ak ni nga ko bëggee ñu tàggale ko nga kontaan nii. Mu ne waaw, ndax damaa xam ne Seydi Hadji Malick Sol na yére bu weex tàll, jaar ci diwu tiir ba dem te taqaluñ ko dara, ndax néew na ku woote nekk nitu Yàlla te violé wa sharia. Seydi Hadji Malick kon tàgge nañ ma ko, te ba ma ko xamee ba léegi mosula violé sharia, man kontaan naa ci demam.
Am na solo. Donc dañuy bàyyi Ndeye Dime mu poser question am, ñu bàyyi ko nag professeur mu noppaleku dem jëli ay rubrique ànd ci ak Jeanne pour commencer. Donc Ndeye Dime, ñu ngi lay déglu.
Bëggoon naa xam werd, jël werd ci tarixa Cheikh. Dañuy wax ni léeg-léeg boo jëlee werd mënatoo dem si beneen tarixa. Ma bëggoon ay explication ci wàllu boobu.
Waaw, lu am solo nga laaj. Xam nga tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif tarixa la bu organisé wu, bu teg règlement ay intérieur am. Bokk na ci règlement intérieur am, pour ma soxna Alima ma jox la si benn exemple. Yow Sen TV gii nga nekk, signanteeg ñoom ba pare def noonu, est-ce que am nga droit dem si liggéey si beneen télé?
Déedéet.
Ah, xam nga amoo droit.
Déedéet.
Te pourtant nit dong ko créé de, ay loi nit dong créé, te nit koo créé dara Yàlla ñoru ko, àdduna texe la. Loolu la tarixa Cheikh am. Nee na jigéen du am ñaari jëkkër. Teyit yow soxna Alima, la bukki defoon, bukki ba mu ñëwee fekk ñuy séddale suukar, di séddale cere, di séddale tige-dege, ñu ne ku bëgg suukar na ñëw jël, ku bëgg cere na ñëw jël, ku bëgg tige-dege na ñëw jël. Bi ñëwee ba si bukki, ñu ne ko loo bëgg, mu ni muuraake. Waa léegi Alima, ku yor muuraake looy wuteeti suukar?
Déedéet.
Ku yor muuraake looy wuteeti tige-dege? Ku yor muuraake looy wuteeti cere?
Déedéet.
Tariixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nag, ña yor suukar di ko nganam nganamee la xëcc ñëw, ña yor gerte tige-dege di ko nganam nganee mu xëcc ñëw, ña yor cere di ko nganam nganee mu xëcc ñëw, defaral la muuraake. Nga yor muuraake di xool suukaru jàmbur te moom ñu amul cere amul kii, jaru ko. Moo tax tariixa Cheikh Ahmed Tidiane képp ku si nekk doo ko boolee beneen tariixa. Du tee nag nga respecté tariixa yépp nag, du tee nga jox cër tariixa yépp nag.
Damay dégg soo ci génnee mën na laa topp abadan. Ndax loolu dëgg la wala ay wax la rek?
Tariixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif képp ko ko jàpp jaayanteeg moom nga xëy war ko génn si. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax na blanc noir sur blanc, boo dee kenn mën laa garanti alku ngay def. Xam nga lu ko waral? Xam nga lu ko waral soxna si? Waa soxna Alima, nga ñëw ci tariixa Cheikh nga ne man jaayante naa ak yow. Première sart bi njëkk a jaayante yow mooy samay wóoju dama leen di fonk. Mun la signé naa. Nga ne ko damay julli waxtu yu juróom, mun la signé naa. Nga ne ko damay julli ci sa mbooloo ma, nga ne ko signé naa. Saa yoo xëyee dinaa def astaghfirullah, nga ne waaw. Dinaa def salaatal fatih julli si yonent bi, nga ne waaw. Dinaa def laa ilaha illa, nga ne waaw. Lépp lu sharia nangu dinaa ko def, lépp luy bàkkaar dinaa ko moytandiku. Nga signé lii ba pare xëy nag ne léegi fonkatuma samay waajur, fonkatuma julli, fonkatuma dem jàkka ja, fonkatuma astaghfirullah, faaleetuma laa ilaha illa. Même buñ la waxul demal safara sa yow war ngaa yóbbu sa bopp safara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am na solo.
Voilà.
Très bien. Donc Dime ñu dem, macha Allah, waxtaan bi neex na Alima. Donc dañ koy bàyyi juste mu noppaleku tuuti, après ñu ñëwaat ak moom ci xalif yi, parce que xalif yi tamit am na importance bu mag a mag. Donc tout de suite dañuy dem jeûne ak koor, naka lañ koy defee. Donc ànd ci ak kii di Jeanne. Jeanne, nuyu nañ la, nuyuwaat nañ la.
Ma lay indi fayaat bu baax nen di nuyuwaat ñi nekk ci plateau bi. Waxtaan bi neexoon na torop, jël nañ ci ay jàng yu am solo. Donc tey dañuy waxtaan ak li nga xam ne rek moo di jeunes yi, maanaam.